Mais bu leen laaxaale waa Géejawaay yëpp, loolu dafa am ñoo xam ne dafa leen di naqari, ndax waa Géejawaay yëpp meluñu noonu. Ñun ñoo ngi si jàmm, ñëpp gis nga nii, ñii ñëpp ay leader lañ, te ñuy ñëpp kenn amu si problème. Maa ngi jégalu lu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Léegi nag bu bëggoon na déglu rek, ku ci mel ni Baye Ndiaye ak ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2, am benn message bu ñu lancé. Message bi ñuy lancé nag dafay message bu am solo boo xam àdduna dañ ko war a dégg, ndaxte ñun daanu, ñun ak Parcelles, ñun ak Pikine, ñun ak Yeumbeul, ñun ñëpp benn lañu. Na ñëpp teewlu nag, na ñëpp teewlu. Li ñuy wax lépp am na solo, waaye message bi guy gi dafa am solo lool. Bismillah.
Jërëjëf Mbaw, daanaka wax ji rafet na, ñëpp kontaan nañu, parce que lii rek mooy li nga xamante ne lu am importance, mooy li nga xamante ne wax bu am importance. Ah, bu ñu waxtaanee nag ci jàmm ba ñëpp wax sa doléance, ñu remercier aussi tamit monsieur le président de la République ak préfet ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara nekk mairie Guédiawaye. Di gërëm aussi tamit Diaw, suñu papa Baye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, vraiment wax yi rafet na. Président Pape Mama Fall, Aline Sey numéro 2, Lac de Guiers, Sa Thiès, Gouye Gui, Maguette Seck, ah, ñu ngi leen di sant. Ibou Seck, vraiment wax ji rafet na. Douglas, yow ñëpp yéen a ngi fi, Pape Thiaw, vraiment sant nañ leen yéen ñëpp, gërëm nañ leen. Jaga doole, parce que Pape Thiam daanaka Géejawaay yëpp, lutteurs yëpp ñëw nañu. Thiat Daouda Fall, Youssou Ndour, ñoom ñëpp a ngi fi, ndigal ah borom Sabadoor bi, ñoom ñëpp ñëw, taalibe Seex, waaw, ak Thiat Waalo. Léegi nag ak Baye Mandiaye. Léegi nag lu message bu ñuy lancé mooy ci diggante Géejawaay ak Cambérène. Ñun ñëpp dañ leen di xamal ne ay doomu sénégalais lañu. Sénégalais ak sénégalais buy xeex amul njëriñ, amul sens. Waa Parcelles yi, damay ñaan rek waa Géejawaay, waa Parcelles yi, ñun ak ñoom ñoo bokk benn yoon. Tali moo dox suma diggante ak ñoom, du ma ne sax man, tali moo dox suñu diggante. Bu ñuy ñëw stade, ñu bàyyi leen ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Géejawaay aussi tamit buy dem di fubali, ñu bàyyi leen ñu dem ci jàmm ak salaam. Franc ak Tapha Tine ñu ngi waaj a bëre, te Franc ñëpp xam nañ ne Parcelle la dëkk, Parcelle la représenté. Kon ñu ngi yax rek di sàkku ñaan ñu bàyyi ko mu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Sa Thiès bientôt ak Modou Lo ñu ngi waaj a bëre, mu nekk combat royal, combat bu ne jaar na fi. Loolu nag xam naa ne incha Allah promoteur bi dina ko wax. Bu ñu demee ba ci cappaandaw ba, bëgg nañu Sa Thiès ak Modou Lo ñu def tey Sa Thiès dem Cambérène, Modou Lo ñëw Guédiawaye, wane ne tey lépp sport la, ci sport la yem, mënut a dépasser sport. Fii Balla Gaye Modou Lo dafa mën a amaat ci àdduna fii. Yékini Balla Gaye dafa mën a amaat. Famille lu nekk jaxasoo, mais teewul lii amul. Kon donc ñu ngi ñaanante jàmm, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier. Vraiment taxawaay bi yàgg na te ñi ñaa ngi war a julli juma, donc vraiment jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi damay jox Baye mu tëj.
Rek laa bëggoon nga lancé. Xam nga li ñu liggéey fii.
Nee na li ñu liggéey fii.
Mën nañu jox.
Mën nañu jóg.
Presse bi, nit ñi wax lu mel ni ñu dajewul fi woon. Wax jën fi wax nañ ko tënk. Bu ñuy wax nañu wax leneen, mais pas ñu génn kenn ku ne ab site tar la nga bëgg a wax yeneen wax. Dañu fi dajee wax wax joo xam ne dañu ko yeew. Nañu wax leneen, te bu ñuy wax ci lii li ñuy wax rafet na. Yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Dégg la kon ni ko Kon ni ko père waxee, gars yi, yéen site bi dañuy jotali rek.
Léegi nag dañuy jox Baye mu tëj.
Wax bi rafet na, jaru benn mbër bu ndaw bu fi nekk wala encadrement bu fi nekk di jëlaat benn interview, kon day yàq seen liggéey, yàq suñu liggéey. Kon donc jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi nag mbooloo mi dañu bëggoon ñëpp teewlu. Bu ko defee ñu jox Baye Ndiaye promoteur bi mu tëj, ñu ñaanalante dem ci jàmm, te liñ fi wax yépp suñu borom nangu ko. Gars yi ñu dégloon te waay.
Waaw, jërëjëf. Di leen remercier waat bu baax a baax, di remercier autorités yi fi teew yëpp, ku ci mel ni sunu grand Diaw, comme ni ma ko waxee. Gis nañ fi Douglas, ñoom ambulance ak lutteurs yi fi nekk ñëpp, ak Pape Mama ak président Pathé ak président école de lutte Waalo Pape, vraiment nekk suñu frère.
Di gërëm champion yi fi teew yëpp, képp kuy mbër ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni lii rek moo ñu mën a dajale. Comme ni ma ko waxee sànq rek, Sénégal moo soxla, réew mi moo soxla, ba tax na mbër yëpp ñëw nañ bàyyi seen yitte. Presse bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax benn message bu am solo boo xam ni àdduna, man de dem naa dëkk yu baree bari ci àdduna. Tey soo demee Màkka, Kaaba gi lañ lay wan, wala ñu wan la Médine, jumaa yonent bi. Soo demee France, Champs-Élysées lañ lay wan ndax moo fa gën a rafet. Nga dem Amérique, downtown lañ lay wan ndax moo fa gën a rafet. Soo demee Chine, fa gën a rafet lañ lay wan. Soo demee Corée, fa gën a rafet lañ lay wan. Mais Sénégal rek ngay ñëw, ñu xool lu ñaaw di la ko wan wala lu bon. Ngalla ñun am nañ lu rafet, nañ koy wane. Am nañ lu baax, nañ koy wane. Fii rek ngay gis ku xam lu baax di wax lu bon, nit xam lu bon di wax lu baax. Nañuy wane lu rafet, wane lu baax. Loolu nag sama mbokk journaliste yi laa koy ñaax, parce que bàyyi mënul wane, yéen a mën a wane. Ku ngeen wane mu baax, ku ngeen wane mu bon, nañu wane lu rafet. Parce que lu tax mu am solo mooy bërki démb dañu jugee ci coupe d'Afrique. Gis ngeen Maroc la ñu fa dal. Actuellement ñu ngi jëm ci ay JOJ 2027, 2026. Ñu war a wane lu rafet a rafet loo xam ne Afrique yëpp Sénégal moo koy organisé. Ñu war a recevoir ay athlètes, presque lu mat ay 20 000 athlètes. Kon loolu lu rafet la ñu war a wane, lu baax la ñu war a wane. Gàkku wax na ko léegi, képp koo fi jëlee mu nar a wax lu bon, yow defoo direct, dagg ko dem teg lu baax, parce que loolu mooy tax mu baax. Parce que li fi dajale lépp tey su doon làmb la, ñu nga stade tey. Tey bu làmb ji tëjee, est-ce que lii yëpp dina am? Bu ñu sàgganee ba mu yàqu, est-ce que lii yëpp dina am? Beneen bi ci des, nañu bañ di ñibbi nag. Nit mën na jógee xew sax ñu def la dara, nga ni waa làmb ma ko def. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Bu ñu kenn saraxe, bu ñu kenn tuumaal, ñun jàmm la ñu bëgg. Leader yii yëpp jàmm la ñu bëgg. Kon monsieur le gouverneur, ñu ngi lay lancer message, di la tàllalaat suñuy loxo, di la wax sa njaboot ñu ngi nii taxaw. Ñëpp wàcce nañ armes yi, ñëpp wàcce nañ kàddu yi, toog di la déglu. Li nga bëgg dina am incha Allah ci réew mi, muy réew mi am jàmm, am dal. Yow doomu Géejawaay nga, doomu banlieue nga, doomu Pikine nga, doomu Sénégal nga. Yàlla dogal nga jiite Ndakaaru, te Ndakaaru fii ci la bokk. Kon duñ def lu dul di la sant, di la remercier, di gërëm Ahmed Aïdara bu baax a baax, di gërëm sunu mag Alaaji Malick Gakou, parce que Géejawaay kenn mënul wax doo ko tudd, di wax ni kontaan nañ. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.
Mu bañ. La ilaha illallah. Jël na, takk na ko.
Ne woon na ko jël bu yomb laa lay.